Mais Sall Mbaye amaan dafa juum, ndax doomu aadama kese la. Bu waxee loolu ni surux surux bi bari woon, moo tax mu ne na journaliste yi nga xam ne te fee nag daa bëri woon ñoo xam ne dañoo yor téléphone te duñu journaliste. Te yéen tamit war ngeen a xool seggaat seen métier mi. Ku jug.
Asalaamaaleykum mbokk internet Cinevox, mbégte contentement la ñu am comme niñ koy defee saay su ne. Kii ñu jàkkaar lool, wax dëgg neex fa Yàlla, du gan ci seen bi, doon na koo xam ne wax dëgg jot nañ am mal waxtaan wala jot nañ def sax interview, muy Seex di Seex bu Macky. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet Cinevox. Seex, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Di nuyu mbokki sénégalais yëpp, di nuyu ñi nga xam ne mooy suñuy waajur, di leen ñaanal Yàlla defal jàmm ñu nekk fii ci Touba. Waaye di nuyu xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa général képp kuy murid, ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Waaye ñu ngi nuyu suñu wasila, suñu turandoo Serigne Cheikh Mbacké Madina, moom suñu Mbacké Madina, Yàlla yàggal ko lool te ànd ak wéram ci barke borom Touba. Ñu ngi ziyaare Sénégal yëpp, waaye nag di nuyu bu baax ki tax ma tax, ki nga xam ne lu tax mu tax, bu ma taxee ba tax ba lépp di tax, moo tax muy son excellence président Macky Sall. Maa ngi koy nuyu, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, Yàlla sàmm ko, Yàlla kattanal ko ci barke borom Touba. Di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak.
Ci loolu la ñuy dugg, gis ne wax dëgg neex fa Yàlla, fan yi dañ lay gis ngay ànd ak ki nga xam ne moom mooy Mame Ndiaye lu bari ci ay vidéo depuis màggal gi ba tey, ba ci démb gis nañ tamit nga ngeen ànd ci ay vidéo, ah ngay bokk ci ñi nga xam ne da ngay dugal ay continuer. Comment ça se passe quoi?
Waaw, Mame Ndiaye Savon, di ko nuyu bu baax, mu nekk jigéen gu baax koo xam ne Yàlla moo ma boole ak moom. Li tax ma ne Yàlla moo ma boole ak moom mooy sama diggante ak moom, duñ sama duñ nit moo jël sama loxo na ma na ko Mame Ndiaye kii mooy Cheikh wala kii mooy Mame Ndiaye. Loolu boole bi Yàlla lay doon. Yàllaa ko def mu bëggal ma boppam, man tamit ma bëggal ko sama bopp te Yàlla tax. Moo tax may sawar di dugal image am, moo tax may sawar di partage image am ci fu ma nekk ak ci lu ma ne, bu ma ko yëgee, bu ma ko yëgul yëpp damay dem. Ndax mu wax ma ak mu ñàkk maa wax, damay dem ci ay mbiram. Waaw.
Màggal gi am fi, wax dëgg neex fa Yàlla, en tant que doomu Touba, nga doon koo xam ne da nga dëkk Touba, mën naa wax ni muy màggal gi ñu bari ñu ne maam da doon puukareewu, ah ci colin yam doon sol wala nam doon def wala nam doon doxalee, mu doon ay kàddu yoo xam ne gis naa sax yow nga bokk ci ñu génn défendre ko.
Waa, xam nga kuy wax ne maam da doon puukare, daa fekk li maam mën mënoo ko rek.
Dëgg la.
Li maam mënoon, ku ko sa yaay mënoon nga def ko, ku ko sa baay mënoon nga def ko, nga defal ko sa yaay. Bëgg man li maam man nag ak li maam am, daa bëgg ko yomb na, waaye am ko moo jafe. Ak xol biñ koy defee. Gis nga maam li tax mu raw ñu bari ci Sénégal leen dong la, muy xol. Sikk bi am ci Sénégal yi moo nekkul ci moom. Yàlla da kaa dimbali may ko xol bu rafet. Te ñun problème xol lañu am. Moo tax ci lu mën a dem da ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye Serigne Fallou la, ndam rek lay dëkk, ci ndam dong lay dëkk rek. Kenn mënut a tee ba du am ndam. Waaw.
Ñu génn màggal gi, tuuma ñëw, wax dëgg neex fa Yàlla, loolu it gis naa la nga def ci vidéo, tuuma ñëw, ñu bari di wax, wax ji tàmbalee jóg, ñu naan waaw kii génn na àdduna, dañ kaa kortu, kii moo ko def. Am ay commentaires yoo xam ne ay commentaires yu négatif la, bay jël doomu gor, doomu aadama koo xam ne dafa yor ay doom, am lu mu doon ci société bi, mu liggéey ko, ñu koy teg ci deram.
Waa, xam nga Sénégal nag, boo fi bëggee nekk, faaw ngay maîtriser yi góor jigéen bi, lesbienne bi, ah yaa may dégg? Ñett yi, ñaar yi faaw nga promotion, ñett yi faaw nga maîtriser ko. Góor jigéen bi, lesbienne, promotion bi, ñett yi boo nekkee Sénégal faaw nga maîtriser ko.
Dëgg la.
Ndax daa bokk ci lu ñuy wax gor, daa bokk ci lu ñuy wax doomu aadama. Dañuy fekk ku set wicc ñu lay taqal, dañuy fekk ku set wicc ñu lay tuumaal. Te Mame Ndiaye Savon, boo bëggee xool nit ku set, nit ku set, jigéen gu sell, jigéen gu bëgg lu baax, jigéen gu bëgg ku bëgg waaw góor, jàppal Mame Ndiaye Savon.
Dëgg la.
Waaw.
Ñu gis wax dëgg neex fa Yàlla mu xuloo woon fekk nga xam ne moom mooy Fanta Mboup, Mami Cobra, ah seen xuloo yi, yow yaa ngi ci réseau bi, yaa ngi gis ñu ngi xuloo di dàq sante di waxante ay bal, loolu lépp sa kanam la, wax dëgg neex fa Yàlla. Ah ñu gis tamit ki nga xam ne moom mooy Adamo, moom tamit mu génn tey mu dugg fii, suba mu dugg fee, mu doon ay wax yoo xam ne yow nga dundee ko nan en tant que koo xam ne yaa ngi ci réseau bi te da ngay bëgg di protéger réseau bi tout le temps ci lu baax.
Waa, xam nga xulóob jigéen yoonu góor da caa nekkut. Xulóob jigéen yoonu góor da caa nekkut. Fi mu toll nii jubóo gi, góor ñi ci daan wax ba léegi de dégg nga kenn wax ci jubóo gi?
Déedéet.
Ah, arrangé wu leen. Ñoom chaque jour dañuy bëgg TikTok bi di jax.
Est-ce que tamit nekkul showbiz? Est-ce que tamit nekkul ku
Non, luy showbiz, mais xam nga showbiz xam nañ ko. Mais am na xuloo yoo xam ne jaar nañ ci ba ñëpp xam ne lii xuloo la. Am na xuloo yoo xam boo gisee da nga xam ne showbiz la. Mais dama ne nañ bàyyi jigéen ñi nga xam ne Yàlla da leen fee wàcc ñuy liggéey, am jom lool, di jàppale seen bopp, di jàppale seen i mbokk, di jàppale seen i am di jàmm. Dañ leen bàyyi ngir Yàlla ak Yonent bi, ñu bokk ndey bokk baay. Gis nga bu ñu àndee, liñ mën a am ci bu ñu àndee mu ëpp fuuf liñ mën a am bu ñu àndul. Barke Sëñ Tuubaa.
Est-ce que jàppoo ne nag si bu ñuy showbiz ci la ñu gën a doxee, est-ce que jàppoo?
Non, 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 xam nga tax nit daraan ànd, exemple, nit day ànd ak Mame Ndiaye Savon bëgg a jënd dara ci Fanta Mbuub. Su Mame Ndiaye Savon ak Fanta Mbuub jënd, mu ne ah man ko du ma ko jëndee ci Fanta Mbuub, naa ko dem jëndee ci keneen. Léegi ñoom ñëpp buñ boolee ànd kay, kanaan dem di jëndee ci keneen, day dikk jënd ci Fanta Mbuub, ndax danaa lépp benn la.
Dëgg la.
Sotti seeg def si la. Kon nañ bàyyi ngir Yàlla ak Yonent bi jigéen ñi ànd, góor ñi nga xam ne nekkuñ fi, nekk di wax lu leen leeru, di dugg si leen seen, ngir Yàlla ak Yonent nañ génn ci yooyu. Kenn ku ne am nga loo doy, noonu nga yoree kilo di lijjanti liimaru jàmm, dañuy waxante dëgg.
Mais surprise yi am démb fële, fi nga xam ne moom mooy foofu laay ñëw, moom mooy actualité. Fi nga xam ne moom moo am ouverture boutique Mame Ndiaye bi, Fanta Mboup ñëw fa, ah, Mamy Cobra ñëw fa, ci ñi nga xam ne ñoom lañ doon xulool. Affaire yooyu nga dundee ko nan, yow mi nga xam ne yaa ngi fa woon ici présent?
Waa diggante Mamy Cobra ak Mame Ndiaye Savon démb, ku ci xoolul Yàlla rek ma xam ne doo nit. Waaw. Diggante Mamy Cobra ak Mame Ndiaye Savon, ku ci xoolul Yàlla ma xam ne doo nit. Place boobu noonu, sëñ Fallou fi nekkoon, sëñ Fallou ñëwaat.
Shit.
Dégg nga ma?
Non, non.
Sëñ Fallou moo nekkoon ci place Mamy Cobra, sëñ Fallou fa ñëwaat. Ndax Mame Ndiaye, Mamy Cobra bu sëñ Fallou moo fa nekkoon, Mame Ndiaye bu sëñ Fallou ñëwaat. Génn Fallou aw bu sa jaxare ba càmmiñal ma ba kunta yaay mbenn kese lañ bëgg ñoom ñaar. Kenn dong lañ maasee bëgg muy sëñ Fallou. Kon bu fa sëñ Fallou nekkee, sëñ Fallou ñëwaat, wàcc nañ.
Dëgg la.
Da ñoom ñaar dañoo bëggante. Li coow li di bari, wax ji bari, dañoo bëggante. Gis nga nit man ngaa waxante moom lu ñaaw lu ne, waxante moom lu ne, waaye mbëggeel ci xol la nekk.
Mais est-ce que jàpp nga ne ànd bi dina sincère comme ni mu meloon bu njëkk?
Waa, xam nga Xam nga luñ fi jot a wax, waxuñ am na wax, waxuñ fi lu nit waxut ak luñ fi mën a wax.
ak luñ fi jot a waxante la. Mais wax ji ñaawoon.
Waaw, dama ne lu ñaaw ñaaw ñaaw, lu rafet li jàll moo ëpp di. Ñaata yu rafet yu jàll lañ def avant xuloo bi. Léegi duñ jël yu rafet yi teg ko ci yu ñaaw yi. Te yu rafet yi, est-ce que xam nga ne yu rafet yi moo ëpp fuuf yu ñaaw yi? Nañ jël yu rafet yi nëbbee ko yu ñaaw yi. Buñ ko defee rek coono doom. Bu fekkee lu ñaaw rek ngay xool ci doomu aadama. Fii àdduna la, képp ku xool lu ñaaw ci nit wala ngay diglu lu ñaaw looy wax ci doomu aadama, da nga koy gis, kenn mënu ci dara. Muy man ak yow ak sama morom a ci yam. Ku xool lu ñaaw da nga ko gis, ku diglu lu ñaaw da nga ko gis, ku bëgg a gis lu ñaaw tamit da nga ko gis. Waaw.
Ki nga xam ne moom mooy Mamy Cobra, mën nañu wax ne moom moo njëkk ci baas bi. Ba gis ko, nga jékki saay rek gis leen ñoom ñaar ñi nga xam ne wax dëgg ñoom ñoo doon sànnante ay trac ci réseau bi, ñoo doon xuloo ci réseau bi, ñoom ñoo doon waxante ay bal ci réseau bi, nga jékki saay rek ñoom ñaar nga gis leen ñuy kottante bay fóonante.
Ñoom ñaar dañoo namante woon. Kenn ku ne dafa namoon sa morom ngir cofeel bi nga am ci moom. Mamy dafa namoon Mame Ndiaye, Mame Ndiaye namoon Mamy, dañoo bëggante. Bu ci góor ñi saytaane ñi génnee, seen ànd bi dina yàgg.
Pour yow, ñan ñooy góor ñu saytaane?
Non, bëri na góor ñi saytaane.
Ñan nga
bu ci góor ñi saytaane jaxasekat yi génnee ci diggante Mamy Cobra ak Mame Ndiaye Savon ak Fanta Mboup, seen ànd bi jàmm rek lay am, kenn du ci dugg.
Pour man Non, man dama bëgg comprendre.
dañ bàyyi saytaane gi. Non,
daa am clan boo xam ne clan wu saytaane la.
Daa bëri ñoo xam ay saytaane la. Ak ñama ko sañ a wax. Géwal yoo xam ne ñoom duñ atte, duñ wax dëgg, te géwal rafetal lañ ko xamee ak defar. Ngir Yàlla ak Yonent bi, nañuy dimbali seen bopp te dimbali ñi ñu àndal. Bu nit diw xuloo ak xuloo, rôlu géwal dëgg mooy nit xuloo ak nit nga dox ci 10 jéego ak juróom-ñeent pour loolu am. Waaye géwal boo xam ne saa bu xuloo amee muy xool kum ca fa, kum féetal wala kum faral wala kum mën a yàq wala kum mën a yàq keneen, loolu géwal. Nañ bàyyi yooyu. Di wax ne Mamy Cobra ak Mame Ndiaye Savon ñoo bokk ndey ak baay. Kenn ku ne daa bëgg sa morom. Yow xoolal màggal Kazu Rajab, Kazu Rajab ñëw.
Kii rek fii, kii rek fii.
Kii rek Thiès.
Waaw.
Kii rek Dakar.
Waaw.
Da lay leer ne Mame Ndiaye Savon am na fitu dem Thiès. Seeti ji Mamy Cobra ci bisu Kazu Rajab.
Bi.
Mamy Cobra am na fitu seeti Mame Ndiaye Savon ci bisu Kazu Rajab. Loolu lan moo ko dàq?
Ñu bokk Serigne Fallou, Fallou aw bu sa jaxre ba càmm ñal.
Te dañoo bokk ay fans sax nag.
Dañoo bokk ay fans, kenn xam nga man Yàlla daa dogal. Mami sama nit la. Maam Ndiaye sama waxaale mu ko.
Fanta Mbuub.
Fanta Mbuub waxaale, Fanta Mbuub nag ni ma mel ak diggante Mami Cobra ak Maam Ndiaye Savon.
Meloo ko ak moom.
Meluma ko ak moom. Xamante nañ nag, xam na ma, xam naa ko. Waaye comme ni ma jaxasoo ak ñee, jaxasoo woon ak ñoom. Diva Saliou démb la ñu doog a xamante, moom tamit mu nekk nit ku baax. Mu accueillir ma ci boppam. Waxtaan ak man, kaf ak moom rek, mel ne koo xamante 10 at. Te man loolu laa soxla ci doomu aadama. Man kenn gondi ma, man kenn doo nga gondi ci àdduna.
Muy?
Macky Sall, ku dul Macky Sall gondi woom.
Balaa ñuy dugg foofu noonu, dañuy wax ci li nga xam ne wax dëgg neex Yàlla Zal Mbaye wax na ko démb ci journaliste yi. Mu doon kàddu yoo xam ne ñu bari rafetlu wuñ ko. Comme mu ne journaliste yi ñoo yàq xew yi wala ñoo yàq lii wala ñoo yàq lee. Ah, noo gisee kàddu yooyu?
Waa, xam nga Sall Mbaye bu ne journaliste yi ñoo yàq xew yi, waxewu ko ngir journaliste yi ñoo yàq xew yi. Émission ba fa démb fa mbooloo ma dajaloo woon ak ni nit ñi tolloon. Nit mën naa wax loo xam ne sax bu koy wax du ko tey, du koy waxee nit, du ko waxee ak émission la koy waxee ak ñàkk tayef. Ndax journaliste yi bu ñu doon yàq kenn du leen fa woo, ndax journaliste amul benn journaliste bu fa ñëw te woowuñ la. Dañ leen a wari.
Dëgg la.
Buñ doon donc woowuñu benn journaliste. Coow li, coow li, coow li du egg fii.
Duñ ko fa gis.
Kenn du gis image yi. Kon journaliste yi obligatoire la ñuy dem ci yu mel ne ñoom, fu ñu leen woowu duñ fa dem.
Déedéet.
Mais Sall Mbaye amaan dafa juum, ndax doomu aadama kese la. Bu waxee loolu ni surux surux bi bari woon, moo tax mu ne na journaliste yi nga xam ne te fee nag daa bëri woon ñoo xam ne dañoo yor téléphone te duñu journaliste. Te yéen tamit war ngeen a xool seggaat seen métier mi. Ku jug ne journaliste nga, loolu ay Ku jug ne influenceur.
Te tamit ku jóg tamit ne influenceur la. Waaw, dëgg la, ndax tamit wax dëgg neex fa Yàlla, bu ñu waxee dëgg rek, ñi nga xam ne ñoom ñooy influenceurs yi, ñoom ñoo gënoon jege sax que journaliste yi.
ndax man Waaw, dëgg la, dëgg la.
Beneen bi si topp mooy que man foofu di nga ma may tuuti ma leeral fa. Mooy que ñun, maanaam intention bi ñu am mooy defar. Ñun mosuñu am intention yàq ci dara. Comprendre nga? Ndax it wax dëgg neex Yàlla, yu mel noonu bu ñu fa ñëwee, ñun dañoo war a siggil. Pas ñu ñuy waxal ay baat yoo xam ne du ñu neex. Ñun nag ay gor lañ. Bu ñu fa taxawee ñu waxal ñu lenn de, te ay kilifa fa nekk, ay borom kër fa nekk, ay ñoo xam ne dañoo bàyyi seeni société ñëw nekk fa taxaw. Kenn ku ne si ñoom dañoo am lu ñu bàyyi pour ñëw jàppale ki nga xam ne moom mooy Mame Ndiaye Savon. Du maanaam du 1000 bi ñu fay am wala 10 dërëm bi ñu fay am wala 100 francs bi ñu fay am. Yàgg nañ dem programme, dërëm duñ ko fa am, te teewul ne image bu doxee comme il le faut, suñu liggéey la ñun. Kon nag wax dëgg neex Yàlla, Zal dafa war a rafetal jëmale ci ñun.
Waa, xam nga mooy li ma la wax rek, ñàkk mën a communication ak juum day am. Da ngeen koy nangu la xam ne dafa juum. Bu dee musu mas na kaa def. Mas ngeen a dégg mu wax loolu?
Non, non.
Jàpp leen ne kon programme bu démb moo ko ëpp doole mu juum. Waaye du nit kooku, ndax Sall nit gënu ko, nit gënu ko xol, nit ku baax la, nit ku mën a rafetal la. Mais des fois doomu aadama, des fois nga wax loo xam ne ak fa nga koy waxee ak na nga koy waxee, bëgg lu baax moo tax nga koy waxee noonu. Ndax démb affaire ba dafa mujj dem ba ëpp doole, ndax affaire ba li tax mu jekk-jekk tas, mbooloo mu bari moo tax mu, mais affaire ba mënoon naa dem ba minuit, mënoon naa dem ba minuit ba 1 heure. Mais mbooloo mi xam nga ne fii la fa teg, la fa toog kanam dafa nekk ci doomu aadama démb. Man mbooloo mu toll maa ngi koy doog a gis ci programme yi mel nii.
Bari na de.
Bari na lool.
Macha Allah.
Mais loolu sant Yàlla la. Ndax nag lu ne mën nga kaa luye waaye du ay nit de.
Déedéet.
Lu ne mën nga kaa luye ci àdduna waaye du ay nit.
Déedéet.
Nit ñi boo leen mayee jàmm, di leen wax jàmm, di seral seen xol yi. Foo boo wootee woon ba yamal xiyaam sax, am na ñoo xam ne dañ la fay fekk. Ndax li ngay def moom lañ bëgg, sa jëmm ji lañ bëgg. Te maam nag démb ku baax ku ne ñëw na fee.
Dëgg la.
Mag, gone, ndaw, ku ne ñëw na fa. Ndax man démb ci 11 heures ba 1 heure du matin maa ngi fa.
Dëgg la.
Te moom ko ji rek. Waaw.
Ñu bari ne Cheikh léegi dafay transhumé, ndax niñ daan gis mu ko daan défendre Macky Sall wala APR, gëj nañ ko gis mu def ay vidéo. Dafa jot, Cheikh dafa jot ay menaces, wala Cheikh dañ kaa jox lu tàng, wala Cheikh dañ kaa jox xaalis bu bari mu téye tax wax dëgg neex fa Yàlla pression bi mu daan tege mu wàññi ko wala?
Non, man tey laa gën a mën a tefe pare sori. Laa ilaaha illallah. Gis naa benn maire bu nekk France, xam nga fan la mën a nekk. Xëy di attaqué Macky Sall. Li mu nekk seen site bi sax moo tax ma bëgg kaa rafetal. Waaye li ma ko wax sama compte TikTok, ñëpp ñëpp gis nañ ko. Na bàyyi caaxaan te def ci bopp ni mu te nekk France boo taxawaal taxawaal ba perte. Jaay ana njaay ba perte ay 50 euros 20 euros.
Bëgg taxaw di këll kële Macky Sall bu félicité wut gaynde yi, kan mooy félicité gaynde yi?
Mais tamit est-ce que yow li ngay wax ci maire boobu noonu leer na la?
Moo taxaw wax nga ne li ngay wax ci leer na. Nee na Macky Sall wum ñu um. Mama Jaata la. Li may wax ragalu ma ko. Bu mu ñu fontoo. Macky Sall du moroomu ndayam, du moroomu baayam. Macky Sall du moroomu ndayam, du moroomu baayam. Bu toon Macky Sall dund nañ ba dee, mosuñoo dégg Coupe d'Afrique ci àdduna. Ci gouvernement président Macky Sall ci lañ di gisee Coupe d'Afrique. Mu bëgg ñoo sonal naan ay Macky Sall bu ñu
gaynde yi instant bi ñu ngi gérer de.
Yàlla nañ yàgg a seere ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bañ jël Coupe du monde.
Amiin.
Bu Sénégal gagné, ñun ñëpp gañ. Macky Sall Macky am du Nigérien, du Congolais. Sénégalais la.
Te il est
Kenn gënu kaa nekk Sénégalais ci àdduna. Lépp lu baax ci Sénégal gii moom la.
Mais gars yi ñu ngi liggéey de.
Luy loolu liggéey tax ñu fan leen. Yow mi yaa ngi liggéey. Fii nga nekk ni boo liggéey toon dañ lay dàq. Mbir bu ñu la fa tegee ngir liggéey ke boo ko defee ñu dàq la.
Aywa, kon Cheikh.
Ah.
Kon Cheikh, xoolal, ñu ngi guddal sax.
Waaw, kon gars yi ñu ngi tàggatoo. Di sant ñëpp. Di gërëm ñëpp. Di ziar ñëpp. Waaye di ziar bu baax a baax mbokk yi, xarit yi, am lu jàmm yi, ñi nga xam ne ñoo ñu bëgg. Yéen ñi naan, gis naa ca commentaire yi ñenn ñi naan Cheikh tay xanaa politique bi daa doxatul moo tax nga nekk ci showbiz bi wala nga nekk ci jigéen ñi, ay Mame Ndiaye Savon, ay Mami Cobra nanga. Man leen, man sama plateforme bi ma yor, lépp lu ma waaye di yëgal, ab dëkk sax boo ko amee yëgal ma ko, bëgg fa visibilité, boo ma wooyee ma ñëw vidéo la ko. Man ci loolu laa nekk. Lépp lu waaye di xewle boo ma wooyee, man boo ñu bëggee visibilité ba defal la ko.
Dëgg la.
Politique la ma ñëpp xamee, te ci politique ci laay dee ba faw. Kenn laa àndal ci àdduna muy président Macky Sall. Ku dul moom bëgguma. Ku ne man ngaa baax, waaye Macky Sall ma leen gënal. Waaye di nuyu baax sama waa ji Alaaji Barthélémy Toye Dias mu baax mi, doomi Sampol Dias, di ko wax ne suñu xel bi ak xalaat yi ak xol bi ñëpp ñu ngi yaakaar le 18. Bul fàtte ne le 18 septembre conseil constitutionnel ci la war a génnee lépp mu leer, ba xam Bart day jëlaat maire bi wala Absa Fall day toogaat ci maire bi. Ñu ngi ñaan Yàlla, monsieur le maire Barthélémy Toye Dias, Yàlla may lu kaw sa njot ci darajey Seydina Mohamed, darajey borom Touba. Waaye di sant bu baax, di gërëm fii ñu toog sama benn jigéen bu baax moom ko ñu koy wax Mbenn moom Serigne Baara, nekk restaurant bu mag, nekk fii ci cité bi, nekk nit ku baax. Maa ngi koy ñaan Yàlla defal ko jàmm, Yàlla sàmm ko. Nga xam ne saa boo bëggee ceeb bu weex, ceeb bu neex, fii ngay ñëw. Di ko ñaan Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, Yàlla katt na ko. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, soppa yi, am di jàmm yi, peace and love.
Peace and love.